Dame Diba, représenté région de Fatick, département de Mbour laa jóge ñëw fi, mais nag maa ngi dëkk Gossas. Comme ni ma ko doon waxee ci première fois bi, maanaam lii bi ma koy liggéey, mur d'eau bi, maa def pose pierre bi. Yàlla dogal ñu créé woon benn salon maison et déco, ñu invité woon ñu ci, ñu ñëwoon présenté wu comme ni ñëpp ñëwee, artisan yëpp ñu ñëwoon doon def suñ participation ci liggéey bi. Yàlla dogal it bi ñu ñëwee vraiment ñu liggéey ko, ñëpp apprécier. Waaw, te it loolu lañ ci jubloon daal, ndax kër gi boo xoolee tey jii liñ fi liggéey yëpp ay ndaanaan la ko liggéey, ñoo xam ne vraiment ñoo ma gën a qualifié fop. Waaye nag Yàlla dogal na liñ fi liggéey moom gars yi yëpp jot nañ ko apprécier vraiment. Ñu ciy sant nag, di ñaan it ñu ñaanal ñu loxo yi gën a wér ba mébét bi ñu am ci Sénégal ñun ñëpp ñu mun ko def. Waaw, kii pierre taille la, pierriste la. Waaw, kii pierre taille la, am na beneen bu ñuy liggéey boo xam ne boobu pierre taillée lay doon, mooy pierre boo xam ne sculpté dañ koy dagg ak loxo. Waaw, mais bii pierre naturelle la. Waaw, bii moom pierre naturelle la, pierre importée la. Mais am na beneen boo xam ne moom pierre taillée la, mooy bi ma exposé sama stand boobu mooy pierre taillée, mais bii pierre naturelle la. Waaw, lii nag moom Yàlla dogal na ne ñu ngi ciy liggéey yàgg na. Yàlla dogal it bañ ciy liggéey ak léegi it suñu borom defal nañ sutura ba ñi ñu ciy liggéeyal ñëpp daal, kenn ku ci nekk kuñ ci liggéeyal daal nga apprécier. Te boobaak léegi Yàlla defal nañ sutura nag, kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Di leen sant it yéen ñi nga xam ne da ngeen a ñëw pour wane métier bi lan la ak sénégalais artisans yi seen njëriñ ci réew mi. Waaw, yéen it ñu leen sant parce que médias yi bu ñu wanewul woon artisans yi duñ leen xam. Kon yéen it ñu ngi leen sant ci loolu bu baax, di yokkaat rek, di soññ sama mbokk artisans yi ñu gën a góorgóorlu parce que lii ku ko gis apprécier nga. Kon ñun nañ gën a góorgóorlu aussi, di ñaan état aussi mu gën ñu jàppale, parce que état bu ñu jàppalee dooleel ñu, dinañ dem ba mën a former yeneen ndaw ci liggéey yi nii, parce que mën continuer wut mën wéyut. Ñun dinañ dem ba li ñu doon def nii dootuñu am kàttanu def ko, te ñaan nañ Yàlla it am ñoo xam ne dinañ ne suñ gannaaw bu ëllëgee liñ doon def ñu mën a def lu raw li ñun liñ doon def, ndaw yooyu mën lu raw loolu. Kon di soññiwaat ñëpp, di ñaanaat ñëpp ñu jàppale ñu, en plus di ñaanaat ñëpp aussi ñu xam ne lii ñuy def ñun ñëpp ñoo ko bokk, parce que boo lu rafet, sama benn mara dama ko doon wax ne ma daam, ma ne ko mu ne ma lu rafet day dundal xol. Waaw, mu ne ma lu rafet day dundal xol. Kon ñun liggéey bi ñu koy liggéey sax nit dina gis ko ñaanal ñu ci, te fekk ne moom amut sax lu mu ko defaree, mais dinañu ñaanal ko ndax lii rafet na, xolam dund na ci, féex na ci daal. Waaw, kon nag ñuy ñaan ñëpp daal ñi nga xam ne teew nañ fii apprécier liggéey bi, ñoom it vraiment ñu leen di sant, di leen gërëm, di sant média yi fi jaar yëpp, di sant ñëpp, ba ci waa groupe Ferñeent aussi, ñoom it maa ngi leen di sant bu baax, ndax ñoom it jàpp nañ ci liggéey bi, jàpp nañ ci lépp. Waaw, stand bi jàpp nañ ci, jàpp nañ ci côté yëpp daal ci liggéey bi ñoom it. Waaw, actuellement man maa ngi Mbour Saly, waaye comme ni ma ko waxee woon ci début bi rek, man Gossas laa dëkk, waaye actuellement maa ngi liggéey Mbour, nekk Saly. Adresse bi Saly la, numéro téléphone bi 77 641 68 85. Waaw, numéro bi am na WhatsApp aussi. Buñ paree ci lii tamit, même stand bi dinañ fa dem, dinañ jëlaat yeneen image yoo xam ne du bokk ak yii nii. Waaw, loolu moom ñu ciy sant Yàlla daal, di sant Yàlla bu baax, di sant ñi nga xam ne it jàpp nañ ci vraiment boobaak léegi ci liggéey bi. Di sant sama benn grand tamit boo xam ne ñu ngi koy wax Séni Ndiaye, dëkk Gossas, nekk ministère de l'artisanat fa la nekk. Moom presque boo bu lii bu ma ci bokkee ginnaaw Yàlla moom moo tax. Waaw, ndax nit ñi tamit xëy na mën nga am talent duñ ko xam, waaye foo mu am fu mu jaare pour nit ñi mën a xam yow yaay kan aussi. Yàlla dogal na ne tamit mbir mi ci moom la jaare ba ma Yàlla dogal ma bokk ci lii nii. Kon moom it dama koy sant bu baax, muy sama grand Séni Ndiaye dëkk Gossas. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Di sant it sama mbokk yëpp, sama soxna, samay doom, sama waa kër, di sant ñëpp. Ñoom it vraiment jàppale nañ ma, parce que am na loo xam ne artiste moom boo xasee doon rek maanaam dañ lay considérer feneen. Waaw, parce que dañ lay considérer ci yeneen gaam yoo xam ne du bokk ak sax or que li ngay dund. Waaw, te artisan yi lépp loo xam ne lu rafet la ci réew mi wala lépp loo xam ne nit dina ko xool bëgg ko, ci ñoom lay jóge, ñoo koy liggéey. Waaw, ku dugg fii tey ji foire bi, ku fi dugg di nga xam ne tey artisan yi ginnaaw Yàlla Sénégal gi moom ñoo ko yor, te ku leen jàppale it Lépp taxawaay boo xam ne ñu ngi koy taxaw ci réew mi fii, dinañ ci jàpp, dinañ teg seen loxo. Waaw, loolu daal mooy.